Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na ci suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Seet gu doy waar dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne, mbokk yi, dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof torof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow. Moom récemment ñu gis ki nga xamante ni moo di Mandiaye Seck ak ñeneen ci ay ñoo xamante ni ay jege ñaaleem ñu ko jege di wax ni Wally jàppalewu leen, dimbaliwu leen. Kàddu yooyu soo ko déggee ci Wally Seck ak saa su ne ñu koy dégg ci li nga xamante ni moo di social ak ni muy taxawoon nit ñi, naka la lay def ak lan nga ci wax?
Mais Wally li mu bëgg yëpp mënu ko defal boppam. Wally Seck, Wally si boppam li mu bëgg yëpp moom Wally si, waxuma ñoom de. Wally Seck si boppam, moom si boppam li mu bëgg mënu ko defal boppam. Karamba mii li mu bëgg yëpp si àdduna mënu ko defal boppam. Karamba bu sañoon suba day am 100 milliards. Wally Seck bu xëyoon suba, bu sañoon Wally Seck bi ma xam faramaareen bi, bu sañoon suba am junniy milliards. Mais mënu ko may boppam. Wally li muy jox gaa yi rek fa la mën a yem. Bu ko Yàlla yokkee mu yokk ko. Li ko dal dal na ñeneen. Parce que àdduna bi boo gisee des fois may jàllale benn message. Parce que réew mi moo toll foo xamante ni booy defalati nit teraanga sax dafay laaj nga koy filmer. Réew mi dafa toll foo xamante ni Wally Seck sooy defalati nit teraanga du sax wonewu, du sax ngistal, du dara, dafa laaj nga koy filmer. Parce que ña ngi koy defal après ñooy génnaat wax ni defaloo leen dara. Te bu boobaa Wally mënoo si dara. Xam naa ni doo ko def sax, mais réew mi moo laaj loolu. Parce que gis nga nit ñi ni ñuy taxawee, ñi naan Wally defaluma dara. Wally lim def si at lim man de li ma si fekke bariwul de. Su ma si gisee tamit li ma si gis bariwul, mais li ma ci dégg bari na. Wally li mu jot a defal social si doomu aadama yi, buñ ko delloo woon mu bàyyi way. Wally Seck li mu def si social, man fekkewu ma de, mais li ma dégg sama nopp ak li ma gis si internet, buñ ko delloo Wally Seck, Wally Seck day toog noppale ko, dootul way.
Dootul way.
Gars yi ñiy wax ay Wally Seck defaluma dara, defalu fii kenn mënul defar kenn dara. Yàlla mooy defal nit. Nit ku nekk sa jëbi li si Yàlla bind da nga koy jot. Nit ku nekk nag si wërsëgam lay yëkkati cofal la loolu, sante ko Yàlla suñu borom. Bu dee am nga sëriñ maam Limaamu Laay, nga gërëme ko maam Limaamu Laay. Su dee am nga sëriñ, sëriñ Babacar Sy, gannaaw Yàlla nga gërëme ko sëñ Babacar Sy. Bu dee ku mel ni man kam Karamba, taalibi sëñ Fallou, dama koy sant Yàlla, gërëme ko sëñ Fallou. Nit boo lekkee dërëm si wërsëgam, sante ko Yàlla. Nit bu la defalul dara si àdduna sax, ngir Yàlla bul toog di ko wax. Après yeneen nit yi dañ lay ragal, kenn dootu la wóolu pour defal dara, parce que la nga dund ak kii après noonu ngay xëyewaat pour weeraat ñeneen. Boo tax àdduna bi gars yi nañuy bàyyi loolu xel. Wally Seck champion la bu mag. Lim def Sénégal kenn dootu ko laam-laame. Wally dootul fay si àdduna. Xamul dox Wally Seck dootul fay si àdduna. Ñaanuma ko Yàlla, mais Wally bu toogoon rek bàyyi way fii wak suñu doom yi juddoogul, ñoom dinañ juddu di déglu ay woy Wally. Eh, Wally moo woy lii de, Wally lii de, maanaam loolu doy na sant Yàlla. Kon bul xool kum defal ak kum defalul, parce que am na ñeneen ñu ñum defalagul te ñu ngi taxaw di xaar pour Wally defal leen. Ñooñu bu leen xaar, parce que nit ku nekk li la doy yaa koy liggéeyal sa bopp. Yéen ñii taxaw naan Wally Seck defaluma dara. Nit ku nekk li la doy gannaaw Yàlla suñu borom, yow yaay dem nga ñafeel ko sa bopp. Wally Seck dala siy fekk si rek. Parce que yow moom gëmal sa bopp, nga xam ne am na ñoo war a dimbali. Man loolu de loolu laay wax, aw ma leen lu ma ciy wax. Képp ku naan Wally Seck defal na ma lii wala defaluma lii wala defal na ma nii. Wally am na doom, Wally am na soxna, Wally am na ay mbokk, Wally am na ay lépp. Boo lekkee dërëm si wërsëgu Wally, sante ko Yàlla ak sa sëriñ, nga xam ne sa wërsëg la. Mais bul toog si benn média naan Wally defal na ma lii, Wally defaluma lii. Yow mi naan Wally ndax defalu la dara, loo mës a defal nit ñi? Delloo naa la ko.
Delloo nga ko.
Tudd ma tur de, mais ku taxaw ni Wally Seck defalu ko dara, lijjantil kooku lan la mës a defal nit ñi. Moom mi taxaw ni Wally Seck defalu ko dara, demal gëstu ay mbokkam lu mu leen defal.
Te pourtant mu ngi téye xaalis, da nga xam fu muy dugal xaalisam. Waaw, kon jeex na.
Kon jeex na.
Voilà, Wally maa koy tontul. Barke Serigne Fallou Mbacke, Wally Seck maa koy tontul. Dégg naa si ay commentaire ñu ne Karamba day dunguru Wally Seck. Dégg naa ko.
Waaw.
Dégg naa si commentaire ñu ne Karamba day dungul Wally Seck. Déedéet, Karamba fu mu fekk dëgg la koy wax rek. Wally fu ma ko mënti fekk, yal na yor ay milliards. Wally Seck yal na ëpp alal si àdduna. Mais man li ma décidé, Karamba, sama ñàkk fu ma ko fekk man maa koy jox Wally. Waaw, mu ngi mel ni ndongo bu fekk sëriñam rek. Wally Seck sama sëriñ la, ku ko mer yaa xam.
Keroog de dañoo gis mu jug jox la nga toog.
Wally Seck sama sëriñ la, képp ku si mer àdduna bi sa xol di dagg, billaahi yaa fa dee. Fu ma ko fekk dama yëkkati sama ñaq may ko. Te nee naa la Wally fu ma ko fekk muy woy lu mu dee dee ma yëkkati 1 million may ko. Su ma kaayaa ba kaaya ba yoruma dërëm ba àdduna yëpp naan Karamba tey jii yorul dërëm, amul lu mu baatare, fu ma fekk Wally Seck yëkkati 1 million may ko.
Macha Allah.
Kon nañ ñoom nañ dem defi leneen. Wally dafa doon nit koo xam ni Yàlla moo ko tàcc mu fecc ko. Ñenn ñi ne du fecc, ni xaala ñu jàpp benn tànk bi. Ñoom ñu jàpp benn tànk bi, xoola seen loxo yi mën naa dagg fii ñu bàyyi de, mais baaraam par baaraam lay teggi ñoom ñëpp. Wally kenn mënul si moom dara, lu jógewul si Yàlla suñu borom mënul si Wally Seck dara. Comme Karamba ni muy doxe, li ma lay wax, Karamba faramaareen la. Faramaareen la, te sama xol bi balaa gën a sedd. Parce que li may damay jàll waale benn message, jàllale naa ko fu ne. Sama xol bi balaa sedd, Wally Seck dinaa ko indi Mbuur. Dégg nga wax bi?
Indil ko waa Mbour.
Sama xol balaa sedd, Wally Seck dinaa ko indil Mbuur pour waa Mbuur kontaan, waa Mbuur xam ni xam nga Karamba lii la mën a jaayante, parce que bëgg nañu Wally Seck. Wally Seck bëri na, am na fi ay fans club. Wally Seck am na fi ay soppe yoo xamante ni ñu ngi Mbuur. Am na ñoo xamante ni sax lijjanti wuñu woon sax Karamba, Wally Seck moo tax ñu bëgg Karamba.
Macha Allah.
Kon Wally jërëjëf, yàlla na la Yàlla fay.
Wally jërëjëf. Xam naa ni fi may tàggatoo mooy preuve bi nga xamante ni nag Adamo nee na Karamba day àbb ay millions naan jàpp naa naar bi ak jàpp ma naar bi. Tey damaa bëgg a gis preuve bi si téléphone bi. Àlleel ma téléphone bi mu won ma ko yéen. Génne leen téléphone.
Ma daa fay. An indi ma téléphone Mor. Indi ma Mor min téléphone mu gaaw. Téléphone daa fay.
Hein?
Mu ñëwee fi outrance branché ko fi ba xamal lu gën a dee. Ñaari téléphone laa yor, bu si nekk ay millions laa si jàpp ay coupon. Waaw. Bee fay ay millions ñu ngi si. Beneen téléphone bee ne ay millions ñu ngi si. Téléphone bee rek li si nekk est-ce que ëppul 40 millions?
Te lépp ci naar bi nga ko jàpp.
Yor nga say bët.
Waaw.
Mën ngaa calculer.
Yor nga say bët.
Waaw.
Mën nga jël lépp. Xaaral booy bi indi téléphone bi. Pour gars yi sénégalais yi, ñenn ñi ne xbet kan lay fay xaalis? Xbet amul ku muy fay. Xbet amul benn nit bu muy fay xaalis. Man de gisaguma koy publicité xbet. Man de Karamba, su dee man Karamba damay publicité xbet wala damaa dem àbbu xaalis, barki Allaaji Fàllu Mbàkke bi may yaakaar ak ni may tiitaroo sëñ Fàllu, yàlla na sëñ Fàllu xàcc sama diggante ak moom. Voilà.
Macha Allah, xam naa ne kaddu yooyu kaddu leeral la. Li may tëjee rek mooy li nga xam.
Mën goo tëj.
Mën a gumaa tëj.
Tëj. Da preuve ngay yóbbu, doo tëj de. Mën a goo tëj, preuve ngay yóbbu, doo tëj.
Tey moom xam naa ne lii moom man lañ ko may tey spécial bi moom maa ko am, maa am faj bi ca kër ga. Ñëwaat fii amaat ak moom lii.
Après nga xam ni ngay monter pour gars yi, yenn gars yi waxkat yeeg naafeq yeeg fenkat yeeg seku yeeg. Ñoom seku yeeg ñoom ñëpp laa yemale, sama yoon nekkul si ñoom. Bàyyi naa saaga ndax sëñ Abdou Karim, mais ñoom xam nañu Karamba moo leen gën a capable. Xaaral téléphone bi ani Mor. Li may xeex pour ñu boole suñu doole ñun sëriñ yi. Si laay tàmbale si Mara Niass. Man de xaw ma kan de, mais fasante nañ kóllëre. Beneen sëriñ bu bëgg ma fasanteeg yow kóllëre, dinaa fasanteeg yow kóllëre pour ñu defal suñu boole suñu doole, parce que ñun loolu mooy suñu njariñu réew.
Jërëjëf.
Loolu laa am lu may tàggatoo. Duñ gërëm ñëpp, bàyyiwuma benn sëriñ, moo xam Ablaye Diop Xaas. Ablaye Diop Khass maa ngi koy nuyu. Xaas nit ku baax la. Ablaye Diop Khass maa ngi koy nuyu, nit ku baax la. Maa ngi nuyu sëriñ yëpp, bàyyiwuma kenn. Bépp sëriñ boo xamante ni tey yaa ngi nekk Sénégal di def si wàllu ñaan, Karamba mu ngi lay nuyu, mu ngi lay ñaanal. Xam nga di la wax ni yàlla na Yàlla yokkal sa xam-xam bi. Nañ bàyyi xiiroo bi ñuy def si internet bi. Ñun moomewuñ loolu. Ñun moomewuñ loolu. Nañ bàyyi xiiroo bi ñuy def si internet bi ak ŋaayoo bi. Nañ ko bàyyee gars yi. Ñun sëriñ yi ñu jël suñu doole ñu boole ko. Sëriñ yi xam dara nag laa wax de, waxuma ko xamul dara. Sëriñ yi xam dara laa wax, waxuma sëriñu dóorkatu marto yi. Ñu boole suñu doole dimbali jaami ñëpp am jàmm. Te man sama xol balaa gën a sedd, man Karamba dama bëgg a jubaarle Ablaye Diop Khass ak Mara Niass. Waaw. Ablaye Diop Khass laa bëgg a jubaarle ak Mara Niass. Man Karamba loolu laay xeex.
Incha Allah.
Te am naa yaakaar Sénégal dinañ ma si jàppale. Man Karamba, bugguma lu dul jubaale Ablaye Diop Khass ak Mara Niass, parce que gars yi ñun ni ñuy def amul sens. Ñun ay du bon bon, bu dee ay xale lañ sax, ay kilifa lañ, parce que am nañ ay doom, ñëpp ñu ngi ñuy seetaan. Man de Karamba, loolu laay ñaan Yàlla, ku ma si mën a dimbali nga dimbali ma si Karamba. Loolu laa bëgg, dama bëgg a jubaarle Ablaye Diop Khass ak Mara Niass.
Incha Allah.
Dina metti torop si man, dina metti torop. Am naa yaakaar Ablaye Diop Khass dina ma ko nangul. Am naa yaakaar Mara Niass dina ma ko nangul. Te bépp sëriñ bu ma gis ngay xiiroog sa moroomu sëriñ, dinaa xool nu ma leen war a jubaale, parce que révélation boobu laay dox. Ñaan naa ko Yàlla suñu borom si barke Alaaji Faalu Mbàkke. Mara Niass, ñaan naa ko si barke Sëriñ Saaliw bi mu yaakaar. Am naa yéen a def ko te dinaa leen boole ñu doon benn. Après garaawul, àdduna bi loolu la. Lii jàll na comme ni Coupe du monde bi jàllee na, gars yi boole waat seen doole ñu doon benn. Loolu de laay xeex. Ku bëgg a dimbali Karamba, jàppale ko si lii muy def. Ablaye Diop Khass ak Mara Niass, dama bëgg ñu booloo waat.
Incha Allah.
Image boobu dafa rafet.
Incha Allah.
Image boobu dafa rafet, mais ñii buñ dawee waal si Ablaye Diop Khass, ñii daw waar si Mara Niass, ñii di wax fii, ñii di wax.